Salaamaaleykum, salaamaaleykum am internaute Thiès Info, am nañ mbégte, contentement dalalaat leen bu baax a baax a baax ci seen bile émission nga xamante ni day dox, waaye itam di wax ak a jëf ci lépp li nga xamante ni Fatou Sognane nettali moo xew ci réew mi, askanu sunu gaal. Sa tur bi yàqu na.
Non, man d'accord moo ko de. Ay Fatou nettali ngeen may woowee yi, du ma ko nangu. Fatou Sognane laa tudd.
Waaw, man de loolu jaaxal na ma.
Nettali émission
Man ku may laaj sax danaa ma Fall Damel, ana nettali bi nekk ci yéen? Ma ne ko nettalee nga fa. Dama sonn mbedd mi fu ma tourné ñu naa ma ana nettali.
Non gars yi, Fatou laa tudd, yéen tamit nag nettali émission la sama gars yi. Aïcha, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal, di am mbégte saa su ne rek di feggoo ko Fall Damel, borom revue de presse yu am solo yi ci Thiès Info. Di koy nuyu bu baax a baax a baax saa su nekk rek ñu leen di indil Fall lu doyati waar. Cey lu doyati waar.
Fatou Sognane, réew mi daa toj.
Toj na.
Ne li waa ji naan heure bu nu yeewoo gis ay nouveau dossier.
Billaay.
Kenn mënu ci dara.
Kenn mënu ci dara.
Te saa su nekk rek dossier bu dikk da nga naan dossier bi moom moo raw yi fi jaar yëpp.
Billaay, billaay, billaay Fall.
Mu nekk mbir moo xamante ne mbir mu doy waar la. Ma nuyu la, tatagal la, jox la sa wàccuwaay. Kontaan ci liggéey bu am solo bi nga xam ni yaa ngi kaa amal ci Thiès Info ba ñëpp daal di ko seede.
Merci.
Ayca, ñu jaale nag Cheikh Kouyaté.
Ndeysaan.
Waajuram mu góor moo làqu. Mu daal di quitté li nga xamante ni moo di CAN bi, jóge ca Côte d'Ivoire, ñëw ci askan sunu gaal ngir amal lépp li nga xamante ni rek moo war ci waajuram woowu nga xamante ne làqu na. Ñu koy ñaanal nag, mi ngi làqoo fa nga xamante ne moo di ca Ndakaaru Jaay Jal Jóob. Ñu koy ñaanal Yàlla xare ko ci àjjana gën a kawe. Waaye itam yàggal sara xam ci seeni loxo. Quitté na CAN bi ñëw, ndeysaan. Mu nekk
lu métti métti métti, mais nag Kenn ñaanu ko Yàlla.
boo xamante ne kenn ñaanu ko.
Moo tax gis nga jàmm rek moo lii, parce que CAN bi lu la koy tax a quitté rek Fall, parce que lu am important la, mooy génn waajuram bi di waajuram bi génn àddina Fall, loolu kenn mënu koo tànkamlu. Wax dëgg fa Yàlla, ak fu mu la mënti fekk nag, da ngaa war a teg lépp nga ñëw, parce que loolu mooy priorité. Ndax waajur bu génn àddina dafa metti, nga nekk njaboot, te waajur bu ne dafa ñaan Yàlla bu ko fi Yàlla jëlee ay njabootam taxawu ko.
Taxawu ko.
Moo tax Cheikh Kouyaté faaw mu quitté camp bi. Ñu koy jaale bu baax a baax, di ñaan Yàlla may ko xolu muñ ba mu mën a ñaanal saa su nekk waajuram bu góor bi génn àddina. Kii di Pa Kouyaté aussi, ñu koy ñaanal Yàlla xaare ko aljanna, malaaka yërmande teeru ko. Wax dëgg fa Yàlla, am na njëriñ ci suñu réew. Ndax ndeysaan Yàlla may na ko, jaarale na ci moom mu am doom ju am njëriñ ci réew mi. Wax dëgg fa Yàlla Fall Damel, ñu koy ñaanal Yàlla xaare ko aljanna ndeysaan. Te bég nañu ci moom, bég ci doomam, parce que képp kuy xare ci loo xamante ne luy avancé loo réewu Sénégal la, wax dëgg Yàlla sénégalais yëpp dañ lay daal di jox bokk. Ay ca Cheikh di la wax courage, Cheikh Kouyaté, courage, Yàlla baax na, Yàlla mi ko fi jële, Yàlla na leen Yàlla may xolu muñ ba remplacer leen ko li gën ci barke Seydina Mohamed Fall Damel.
Amiin waaye ñaan gi am na solo. Kontaan nañ ci bu baax a baax a baax, jox la sa wàccuwaay, kontaane la encore une fois.
Merci.
Di wax ni ñi nga xamante ni ñoo ñuy teewlu fii ne nii tembe 10 heures jot na ba toftal 14 minutes. Tey la mercredi 17 janvier. Comme ni nga ko faral di waxee saa su nekk. Ayca, lu xew tey, lan moo xew?
Ay ca Fall, li xewati xew te doy waar, may wax gars yi ñu moytu rek, ñu moytu. Te tey Fall, ndekete daal ay jeunes.
Ah.
Ay jeunes.
Ah.
Ñoo ñëw ci benn quartier fii ci Thiès.
Waaw.
Xam naa ci kanam dinañ wax quartier bi.
Waaw.
Ñu luwe fa benn néeg.
Eh waay.
Gars yi defa ne dañoo jóge seen dëkk pour ñëw daan seen doole.
Daan doole mooy moodu moodu village yi.
Fall, ndekete yoo, ndekete yoo.
Duñu ay gobar jaas.
Ndekete duñu ay daankatu doole. Ñoom daal mbubba woon nañu ci ginnaaw lii di ay Jakarta.
Waaw.
Bu bëccëgee ñu liggéey. Su guddee, ndekete dañuy tasaaroo. Ku ñu dajeel rek agressé.
Dugg ci dëkk bi di def naka su dul noonu.
Def na ko su dul noonu Fall.
Ay ñun fu ñu jëm.
Fall.
Waaw.
Waaye luñ naan bis boo gis bis lay xaar.
Maa la ko wax.
Des fois nga def dara.
Ah.
Fekk tey sa toroxtaange la. Moo tax Fall du koo gis rek songu ko de.
Moo tax du ñëpp la ñuy laal.
Du ñëpp la ñuy laal de.
Am nga ay laalaake.
Am nay laalaake li ma naan les protégés de Dieu.
Ah.
Ñooñu Yàlla moo leen protégé, boo leen laalee rek laal laalaake.
Wallaay, wallaay.
Fall, ci kanam tuuti nañ teg audio bi. Ngeen xam ne nag dëkk bi ñiy gàmmoog ñiy raas dem bokkuñu. Wax dëgg Yàlla am na ci ñoo xam ne ndeysaan dañ ci liggéey pour teral seeni njaboot. Li ci des nag di ci profito di yàq. Mais du ñëpp. Mais nag ñiy yàq moom dañoo ñaan Yàlla rek ñu féete boor, bu ko defee ñu jàpp leen ndax ñu mën a bàyyi ñi nga xam ne Jakarta dañ ciy suturlu, ñu suturlu ci, parce que nag ñu ngi yàqal gars yi Fall Damel.
Kon ñu teewlu audio bi.
Ay ca ñu teewlu audio bi Fall.
Ndeye Joojo Jax mi ngi nuy teewlu moom itam, ñu jaajëfal ko bu baax a baax a Mbokk yi, xarit yi ak dëkkandoo yi, di ngeen man di woote.
Ay ca mi ngi noonu.
Di ngeen man di woote ci 78 453 48 86 rek. Bu ko defee nu àndee ñu nekk yéen li nga xamante ni moom moo di émission bi. Ayca moom Fatou.
Kon ñu jëli waxtaan bi.
Ñu jëlu audio bi te ñëwaat.
audio bi Xool tey jii li nga xamante ni moo xew, ñu fas yéene ko waxtaanee.
Ay ca Fall.
Lii nii sama benn càmmiñ moo ma ko envoyé ci suba gi. Fall Damel nee na fële ca kàtti Cité Lamine la xewee. Gars yi dañoo luwe foofu benn néeg, xamul nag ndax Cité Lamine lañ cosaano wala déet, waaye daal luwe nañu, ñëw nañu fa Cité Lamine, luwe fa benn néeg, daal di fay dëkk, yor seeni moto Jakarta. Au début sax da ngay jàpp ne ay xale yu jóge seen dëkk la ñëw di daan seen doole, mais ndekete ñoom suñu liggéeyee bëccëg bi, guddi gi suñu génnee dañuy tasaaroo di agressé. Far Yàlla nattu ñaar ci ñoom ñu génnoon di agressé benn waay. Ndekete waa ji Cité Lamine la dëkk comme ñoom, te waa ji xam na leen, xàmme na leen, mais ñoom xàmme wuñu waa ji, parce que ñoom xam naa bàyyi wuñu xel waa ji, mais waa ji yàgg na leen a gis foofu. Léegi bu leen waa ji xàmmee, waa ji bàyyi leen ci biir, daal leen jox moto bi, daal di daw bàyyi leen fa. Waa ji nag ci la jubalee police dem boole leen ba pare. Waa ji ne police xàmme na leen. Léegi police ñëw def descente ci seen néeg boobu ñu dëkk, fekk fa kenn ci ñoom. Bi mu fa fekkee kenn ci ñoom, léegi mu daa ñu daal di koy jàpp, commencé di ko visiter, yëkkati moto bi. Mooy foofu nga xam ne noonu foofu la ñuy def gasoil, mooy boo yëkkatee fi nit ki di toog. Biñ ko yëkkatee, ñu fekk fa ay t-shirt yu takk deret. Léegi nag ñu monote waajoo ji yóbbu ko. Léegi moom biñ ko yóbbee, moom nanguwu la wax, ñi complice mi nanguwu la wax, waaye complice mi ñoom seen benn copine, maanaam seen kenn ci ñoom, xam naa gelam la, moo leen mere. Xaw ma lum leen mere, xaw ma peut-être xamul woon ne loolu la ñuy def, xaw ma. Gel bi nag moom mujjee dem police, daal di dénoncer ñi ci des, daal di tudd turu ñi ci des ñëpp. Après police di leen woo téléphone kenn par kenn di leen jàpp, di leen woo téléphone kenn par kenn di leen jàpp. Léegi nag arrêté nañ leen, waaye daal mu nekk fee bu doy waar, parce que nag jékki dañuy ñëw ci benn koñ luwe fa nekk, ma jàpp ne xale yu jógee benn dëkk la ñëw di daan seen doole, fekk pour ñëw di agressé ay nit. Xam nga ne ñooñu yàgg nañoo gaañ ay nit. Le fait que ñu fekk ci moto bi, mooy foofu ñuy yëkkati di fa dugal seeni morso yi, fekk fa ay t-shirt yu takk deret, ça veut dire que lor nañ ci ñu baree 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 bari. Jàpp nañ leen nag, ñi nga xam ne agressé nañ leen bu yàggul, bu fekkee dégg nañ ko, mun nañoo dem police xool ndax seeni moto dinañ ko gisaatam déet. En tout cas doy na waar daal, dëkk bi metti na wax dëgg Yàlla. Mi ngi noonu Fall Damel. Tey daal li la ma sama benn càmmiñ daal di may envoyé pour ñu waxtaanee ko, bu ko defee nit ñi gën a moytu, def attention bu baax a baax a baax. Li ma naqari ci mbir mi rek mooy ñi dinañu yàkkal ñi nga xam ne ndeysaan dañ ci xëy liggéey pour di suturaal seen njaboot ak di jàppale seen waa kër. Léegi bu ko defee liñ naan ñiy gàmmoog ñiy raas dem bokkuñu.
Ñii gàmmoog ñii raas dem duñu benn. Fatou Sognane, ñu dégg nettali bi nga xamante ni dégg mën a nettali, waaye li xew, lu xew bi nga xamante ni nekk na loo xamante ni lu doy waar la, te xawee fii ci Thiès. Fii ci Thiès.
Fii ci Thiès, Fall Damel, fii ci Thiès. En tout cas jàpp nañ leen, mooy li ñuy wax rek Jakarta maani, comme wax naa ko ci li nga xamante ne mooy audio bi nga xam ne moom la ma sama càmmiñ bi envoyé. Ñi gàmmoog ñi raas dem bokkuñu.
Déedéet.
Mais nag gars yi def leen très attention, parce que lii wóorul ndeysaan. Des fois da ngay am sa soxla guddi, nga génn, nga daan ne xaaral ma jël moto moo gën a gaaw. Ñu ngi yàqal gars yi Fall, parce que koo wax mu ne la moto moo gën a gaaw, dina la sauver ci embouteillage yi, jàppal bàyyil. Mais nag su fekkee ne suñu demee bay ci agressé di ci lor nit, bu yàggee dañ ko fii bàyyi.
Waaw.
Léegi nag bu ko defee nag ñu daal di lor ñi nga xamante ne ñoom ndeysaan dañuy xëy di ci suturlu Fall, di ci jàppale seeni njaboot, parce que da ngay dem ba dootoo xàmmeeti kii ak kii, da ngay moytu di moytu di moytu, te loolu Fall dafa xaw a nekk lu doy waar. Ndey Maguette Badiane ñu ngi koy ziar bu baax a baax, nee na macha Allah. Ndey Njóoba Dia, macha Allah, kontaan nañ ci yow, yow tamit merci beaucoup.
Waaw.
Ay ca Fall.
Noonu la kon ndeyee ñu xëyee tey.
Ndeyee ñu xëyee tey. Maguette Badiane, Maguette Badiane nee na macha Allah. Maguette, ziar naa la bu baax a baax.
Jërë ngeen jëf, kontaan nañ ci yéen bu baax. Fatou Sognane, réew mi dafa nekk foo xamante ni réew mi kenn xamatul.
Billaay.
Ndax yow da ngay imaginer jeunes yi nga xamante ni dañoo bàyyi seen ay waajur, ni ñun ñoo ngi dem daanu suñu doole, ànd boole suñu daqaar ak suñu juróom ci génn kër, nekk fa Doon ay jakartamaan.
Billaay.
Parce que am na ci ay jakartamaan yoo xamante ni ñoom ñoo yor seen kër yi ci village yi.
Ñoo ko yor si, waaw.
Te ñoom ñëpp dañuy ànd maase booloo manko bokk génn kër di xëy di wàcc.
Di wàcc.
Ku ci nekk la ngay concurrencer mooy jënd naa saako ceeb kër ga. La ngay concurrencer mooy defal naa sama yaay lii, defal naa sama baay lii. Kon am na ñu baax.
Am na ñu baax fa.
Waaye ci biir ñu baax ñi, liñ naan ku bon ci lu baax lay jaar yàq.
Ci laaxi dëgg la.
Ku bon, bu dee da ngaa bëgg a séq ak jigéen yàq ko, ci lu baax ngay jaar ak moom ba
ngay jaar ak moom ba nax ko.
Su fekkee da ngaa séq ak nit teraanga, muy boutique wala kenn ci société bi, ci lu baax ngay jéem a jaar ak moom ba nax Tey jii ñooñu ku leen gis da nga naan ay ñii de xamuñu caaxaan de.
ba nax ko. Xamuñu caaxaan.
Ay daankatu doole lañ. Fekk na au fond ñoom gang lan boo xamante ni agressé ak sàcc ak jël yëfi jàmbur dong dong moo leen yor.
Te Fall, man gëm naa ne ñooñu dëkkuñu Cité Lamine. Xam lu tax ma wax la ko?
Waaw.
Parce que grand bi ñu agressé, grand bi dëkk Cité Lamine te ni ñoom xàmmewuñ ko. Suñu màggee woon ci koñ bi dinañ ko xam.
Waaw, non, non.
Ñàkk faa màggee moo tax ñu dajee grand bi ci biti doon ko agressé. Fekk grand bi moom xam na leen, bi ñu toxusee ci koñ bi gis na leen ñu yor seeni moto. Mais moom biñ koy agressé rek da leen a bàyyeeg moto bi, ndax xam na ne moom sàccam yi duñu raw. Mais waa ji ku intelligent la, Fall.
Waaw.
Comme xàmme na leen rek, moom xam na ne moom sàcc yi duñ ko raw, ba pare mu bàyyi leen ci biir nag. Ça veut dire que ñooñu màggee wuñ fa, parce que mu ñu ñoo màggee ci koñ bi te xamuñu grand bu ñu bokkal koñ.
Man.
Kon màggee wuñ fa. Léegi moom bi mu leen bàyyeeg moto bi dem yoonam rek, bu ñu nekkoon ay nit waroon nañoo ñaaw njort. Parce que Waaw, alal dafa metti de.
Waaye grand kaay jël.
Ñu ne la xóore nga bàyyi mu dem. Waroon nañu, mais seen xel yi du ko xalaat. Dañuy jàpp ne ab te leer na ma ne ñu ngi ko doon ree naan tapet la de, dañ ne ko xóore mu bàyyi ñu moto bi dem.
Tapet Googu laa bëgg a waxtaane nag. Gis nga Fatou Sognane, gis nga yenn yi du ragal.
Du ragal de.
Waaye sauver Yenn yi du ragal waaye ak nite la.
sauver sa bakkan la.
Léegoo leeg nga nit sëkkatal la ci benn affaire, moo xam sàcc wala dara, bëgg a jël sa alal, ba pare bëgg laa lor.
Dëgg la.
Am nu mu bëgg a doxee ak yow, nga ne ko fobal.
Fobal te dem.
Jëlal te dem.
Waaw.
Bàyyi koog moom. Nit ñi jàpp ni da ngaa ragal.
Da ngaa ragal.
Da ngaa ragal loo. Yow yaa mën a am moto bi.
Billaay.
Waaye moto bi mënu laa am.
Billaay Faal, waxoo waxi gone.
Ñaata yoon lañ fi agressé ay nit, yóbbu seen moto ba pare rey leen.
Rey leen, fekk dañuy jéem a xeex, ndeysaan. Billaay Faal.
Waa ji tey ji, est-ce que bu riposté woon ak ñoom, mbaa musiba du ca am?
Dëgg la.
Ndax kiy sàcc, xam nga dafa am ñaari façon sàcc, te nit ñi bàyyiwuñ ci xel. Dafa am bu njëkkoon ca ñoom maam, sàcc da daan bañ wóob sàcceey mi ngi nii.
Mi ngi nii, mi ngi nii des.
Ah, xam nga loolu ba ma waajaa ngi nii, sàcc da ko daan bañ.
Daka daan bañ.
Waajaa ngi nii li sàcc bi bañ. Waaye léegi affaire bi c'est le contraire.
C'est le contraire de.
Sàcc si léegi ñoom nëbbutuwun.
Déedéet.
Dañuy ñëw ni la nangam lii laay jël.
Lii laay jël force. Ndeysaan.
Bu njëkkoon da ngay gis sàcc ni ko wuub mu daw. Léegi boo gisee sàcc guddi sax bu wutul, yow yaay daw.
Yaay daw, yaay daw de. Ah, ngànnaayam lay yor.
Waaw.
Te yéemu la koo àjj, dala koy dóor. Moo man gaa yi jaaxal nañ ma, Faal.
Kon dëkk bi toj na, ndax sàcc bu njëkkoon boo naan wuub da daan daw. Léegi sàcc léegi duñ la daw, duñ la daay, dañuy taxaw àtt na jël.
Dañ naan la lii laa bëgg te danga ma koy jox.
Kon li lay sauver mooy boo dajee ci genre yooyu noonu, affaire bi du ragal. Tuloo meloo neen, takkoo dara.
Billaay.
Yoroo ngànnaay. Mu jàkkaarloog ñoom, mu leen ni moto bi da nga koo liggéey ba am ko. Baleen ñu yóbbu.
Baleen ñu yóbbu, Faal.
Soo xëyee Yàlla mën na laa dimbali.
Billaay.
Xam ne waa ji Yàlla xolam la ko fay.
Waaw.
Waaw, xolam la ko fay, ndax tey jii am na nu mu doon xëccoo ko kii ak ñoom rek, ak ni mu leen bàyyi Yàlla noonu. Yàlla dimbali ko ba mu jotaat ci ñoom.
Billaahi.
Waaye deret jee ma jaaxal.
Ah, parce que yàgg nañ koo def, Faal. Léegi bi leen waa ji dénoncé, waa ji moom xam naa ne xamul woon ne loolu la ñuy def.
Waaw.
Mais bi mu leen dénoncé, bi police defee foofu descente, li ñu naan des fois nga dénoncé nit ci leen dem fekk le pire këram.
Waaw.
Looloo leen dal. Bi leen waa ji dénoncé, ñu def fa descente, mais xam naa ñi ci des dañoo génnoon.
Waaw.
Keneen ki la, kenn lañ fa fekk ci ñoom. Yëkkati moto bi mooy foofu ñoom, xam nga ñoom fi ñuy def gasoil, mooy fi nit ñi di toog, dañuy yëkkati en général fa la ñuy solee gasoil.
Waaw.
Foofu la ñu yëkkati, doon xool di visiter rek, fekk fa ay t-shirt. T-shirt yi nag bi ñu ko yëkkatee, yenn ci t-shirt yi dañoo takk deret. Ça veut dire que ñoom gaañuñu waajooju, kon beneen waay la ñu gaañoon.
Ñeneen la ñu gaañ.
Ñeneen la ñu gaañ. Parce que Yére boobu ñoo ko soloon.
Te yére boobu ñoo ko soloon.
Parce que waa ji moom nekku fa di jaayanteeg ñoom, jotuñu koo gaañ, dafa daw rek dénoncé leen. Kon ça veut dire que ñoom yàgg nañ koo def, Fall Damel.
Yàgg nañ koo def.
Man kay ndaw si leen dénoncé it Ndaw si leen dénoncé it, moom it kenn xamul seen copine la, kenn xamul, mais moom daal xam naa ne it xamu ci woon lu bëri. Xëy na moom it dem na ba ci biir nekkoon seen xarit.
Waaw.
Dem ba ci biir xam ne ndekete lu louche lii la ñuy def.
Waaw.
Ndaw si am courage.
Waaw kay.
Ndeysaan, dem police.
Ndeysaan.
Daal di fekk kee dem na, mais nangu la dénoncé gars yi. Xam nga ñoom noonu la ñuy def.
Ndeysaan.
Kenn ki buñ ko jàppee, danaan moom na ko tëdd, bu ko defee ñee mën a continuer liggéey bi.
Waaw. Waaw.
Léegi bi mu bañee, gel bi nag xaw ma moom da leen a xam, xëy na peut-être da leen doon toggal wala dara. Gel bi nag moom moo dem police nag.
Waaw.
Dénoncé ne ñi ci des xam na leen, joxe seeni numéro téléphone, ñu leen di woo kenn par kenn, di leen nax, di leen mbaal.
Waaw.
Ba jàpp leen Fall Damel.
Non, xam nga Xëccal mbaalu jën lay doon rek. Amoon na fi am fecc bu tuddoon noonu.
Xëccal mbaalu jën.
Ah, doo xamoon ko.
Xale yi bëggoon nañ ko de, mais Fall, fecc bi daa neexoon nag de. Arrière.
Arrière.
Ah, xëccal mbaalu jën.
Di sëgg di xëcc.
Non, Sénégal fecc bu ne xew na fi.
Waa ji wax na ko de barki démb.
Ah.
Nee na Sénégal, chinois yi dañuy créer, tubaab yi di créer, américains yi di Rek.
Ñun ñuy créer fecc. Ñun fecc rek. Te man Non, nit ñi ñu mënee créer fecc daf maa jaaxal, Fall Damel.
AOI.
Fecc yu garaaw, fan la ñuy jëlee moowu fecc yi? Xoolal temps yi nga xam ne suusa ngi lëmbe réew mi.
Waaw, suus mel na. Suus nag daa.
Non, ni ñu mën ci créer fecc, Fall, buñ ko mënoon ci créer loo xam ne day développer réew mi. Billaay Fall, kenn duñu raw ci àddina.
Mais suus, c'est autre chose.
Ay ci Fall, ubbil téléphone bi, gars yi def ay réaction.
Waaw, dinañ ko léegi ci kanam.
Ah, ay ca Fatou Cissé nga xam ne Suède la nekk, envoyé woon na ma benn vocal boo xam ne ndeysaan dafa defoon benn contribution ci benn émission bu ma dugaloon. Su fekkee yemb na boobu, mun nañ ko jàllale.
Waaw.
Émission nettali démb bi aussi, ku ci am xalaat, mun ngaa woote nga daal di ci wax sa xalaat. Bu ko defee Fall ubbi téléphone bi. Xeetu agression bi tamit ñu daal di dugal muy actualité bi tey. Ñu ngi ciy xaar seeni xalaat, mbokk internet di Fall Damel.
En tout cas ñu ngi ciy xaar seen xalaat bu baax a baax, mais ndaw si, nañu wax ci ndaw si. Ndaw si, lan la ko gars yi war a def ba mu dem dénoncer, ak ndaw si nan la def ba xam mbir mi?
Non, man sama Man njort bu rafet laa ci am, Fall, parce que xam nga lu tax?
Xam nga loolu tamit.
Lëf ndaw si bu nekkoon ku dëng du leen dem dénoncer ñi ci des. Man ñaari xalaat laa am.
Waaw.
Mun na am seen xarit la woon, comme ñoom dañoo jógee beneen dëkk ñëw.
Waaw.
Ndaw si mun na nekk ku leen doon toggal.
Waaw.
Xam nga li ma la wax. Léegi nag su yëgee ne kenn ci ñoom jàpp nañ ko, te ndaw si sax mi ngi woon ci danger, Fall, parce que dafa xaritoo woon ak ñoom te xamul li ñuy def.
Waaw.
Te loolu mu nees nañ koo comprendre, parce que lu tax daf leen a gis ñu yor ay moto. Mu jàpp ne ndeysaan dañoo ñëw pour daan seen doole. Léegi suñ ko approché ne ko ku ñu toggal la ñu bëgg, day nangu. Suñ ko approché tamit ne ko ku ñuy jàppale nekk suñu njaatige lañ bëgg, day nangu. Parce que loolu mun nañ ko koo naxee.
Waaw, wala
Parce que ni ngay xamee ne ndaw si moom nit ku jub la. Bi muy déggee ne jàpp nañu kenn ci ñoom.
Voilà, loolu laa la bëggoon a wax.
Te kenn ci ñoom ki nanguwut a dénoncé ñi ci des rek, moom ci boppam dafa jël propre kiyam, initiative am, dem police. Daan ne leen xam na ñi ci des, ñu daal di leen woo, joxe seeni numéro téléphone, ñu jàpp leen. Kon ndaw si, wax dëgg Yàlla, mënuñu ko cee tuumaal lenn lu négatif, parce que su fekkoon ne moom takk na ci lu toll ni tarafatal ay ni, du dem di kii di dénoncer, parce que moom sax kon dañ koy jàppale.
Wala soit ndaw si yàgg leen a xamal.
Waaw, mun na nekk.
Xam nga ñaare di nga nekk ak ay nit. Ñu nekk di def naka sudul noonu. Nga xam ko, doo am foo jaar pour weer leen.
Dëgg la, dëgg la.
Tere nga leen ñu baax. Ñu të.
Ñu të.
Baal tux mi nga bañ. Baal agressé bi nga bañ.
Bis tux mi tux la.
Ah, bis ñëw tux mi tux la mbaa agression bi agressé la.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Ndax liñ naan jàppkatu jaan, jaana koy mujjee.
Jaana koy mujjee.
Loolu dong la dem.
Dëgg la.
Xam naa ndaw si dafa dem ba benn instant, gis ni ñii kat jàpp nañ leen.
Dëgg la.
Naa profité dem dénoncer.
Naa Profité dénoncé leen.
Wax ko.
Ay ca Fall, Ndey Njóoba ja nee na la Fall d'amour, cey fa cey loolu.
Société bi kenn du ko yàq.
Fall Fall d'amour.
Mu ni ma? Ay jawaay jàppul la jéeri.
Xool ko Xool ko muy xoogali ko nag.
borom nag ak meew yi. Déet, damay defar waat. Foog naa Rose, foog naa Rose déggu ma.
Ay Ah, Rose déggu la. Ay ca mi ngi noonu, Fall. Gars yi mun nañu woote ndeysaan.
Waaw, 78 la, 453 48 86. Appel WhatsApp am na ak li nga xamante ni moom moo di appel normal. Lu ngeen ko ci def rek, ñu leen dinañ leen jël waxtaan ak yéen ci cas bi, parce que insécurité bi ci réew mi, Fatou, dafa bari. Te gouvernement gi ak état mooy gouvernement gi, mooy waa nguur gi. Am nañ ci part de responsabilité.
Waa nguur gi. Ay
Surtout ci jakarta yi, ñu war leen a régulariser. Jakarta maan.
Ku jóg rek jënd rek dawal.
Waaw, dafa war a am permis.
Dafa war a am lépp, waaw, parce que da ngay jóg rek am sa xaalis dem jënd rek tegu ci tali bi dawal. Kenn xamul say intention.
Déedéet.
Ndax da ngay liggéey pour suturaal sa waa kër, jàppale sa waa kër, wala da nga koo jënd uniquement rek pour di ci agresser gars yi. Jakarta gaaw na gaaw goo xam ne mun nañ laa romb rek fël la këf sa saak dem seen yoon.
Man la kay.
Ñaata xale yu jigéen lañ ci këf seeni cheveux naturel?
Du jeex.
Seeni saak, seeni pochette, daal di daw. Te pare mun man li ma ci gën a naqari mooy dinañ yàqal ñi ciy tedd ndeysaan.
Wallaay asi.
Parce que moyen de transport bu gaaw la.
Wallaay asi.
Parfois mun na la génne ci embouteillage. Ku ne xam na ne Thiès léegi embouteillage bi fi am moom léegi mu dépassé Dakar. Des fois da ngay dugg oto am une heure de temps ci yoon bi, da ngay mel ni kuy génn Thiès ndax embouteillage yu bëri. Léegi nit ñi doon taamu Jakarta pour mu génne leen ci situation boobu. Waaye Fall, bu yàggee nag, wax dëgg Yàlla nag, nit ñi dañuy dem ba ragal. Te fekk nag ñi gàmmoog ñi raas dem bokkuñu Fall. Ay ca Kéba Dia nee na la Fall damel.
Waaw, Kéba xam naa ko.
Ay ca mi ngi noonu.
Kooku sama xarit la.
Ndeysaan.
Kéba Dia ku baax la nag. Ku may teewlu la.
Ku lay teewlu
Léeg-léeg sax bu revue de presse bi xawee yeex tuuti.
Mu ne la anam.
Daf may message: Fall bi danteeti nga. Ay Fall, dimbali nu di nu teel a jox sunu dose. Yooyu la may may.
Ndeysaan, ndeysaan.
Donc Kéba Dia maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko kontaanee.
Noonu la.
Di ko jox wàcc waayam bu baax a baax. Doole jën ndox la, waaye ñun sunu doole yéen la.
Yéen la, c'est vrai, yéen ñi ñuy teewlu, wax dëgg Yàlla.
Kon donc li ñu war a wax ci cas bi bari na.
Bari na.
Bari na lool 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 lool. Loo xamante ni xëy na ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy seetaan, buñ duggee ñoom it ñu yokk ci.
Ñu yokk ci.
Ñu yokk ci.
Ay ca Fall, bu ñu duggagul tamit, démb waxtaanee nañu nettali bu am solo.
Waaw.
Mooy waa ji doon sàcc ay ndeysaan diggante ñaari jabari.
Waaw.
Ñu jotoon yenn réaction yi, ñenn ñi ne waa ji moo nekk nit koo xam ne dafa vicieux. Vicieux mooy nit koo xam ne day bëgg dara daal, day nekk vice am.
Waaw.
Maanaam comme ñaareel bi tàmmal na ko dara rek, mu bëgg kut kooku di sàcc ayu aawo bi di dem ci ñaareel bi.
Léegi sàcc ay bi dañ ciy ñëwaat.
Dañ ciy ñëwaat.
Ko.
Waaw.
Nga expliqué ko ñi nga xamante ni xëy na ñu ngi ñuy teewlu. Te teewluwuñ ko woon.
Teewluwuñ ko woon.
Ci li nga xamante ni moo di nettali bi. Ñu wax leen itam dem leen seetaan ko nag.
Ay ca.
Mais xaw nu koo expliqué rek.
Expliqué tuuti.
Bu gaaw.
Waa ji daal sëy na ak aaw bi 10 ans de mariage.
Waaw.
Xëy am envie takk ñaareel. Takk ñaareel, ndeysaan, ñaareel bi yaru trop ba jaaxal gaay. Mais Ndekete ñaareel bi saay saay yu néeg la.
Ñaareel bu yaru.
Ndekete bandi cerveau la.
Musiba ngoog.
Bandi cerveau. Ni mu yaroo.
Waaw.
Waaye ndekete bu wéeteeg waa ji rek, daal di koy tariloo suuratul muñ.
Ay waay. Ay waay.
Suuratul ah.
Ay waay.
Waa ji nag commencé di sàcc ay faal.
Ah.
Di sàcc ay. Ñaareel bi nekk ku yaru, def le tout pour waa ji bàyyi sàcc ay gi. Waa ji dëgër bopp, ñaareel bi kompaloog aaw bi.
Maanaam waa ji bu muy sàcc ay gi, ci ñaareel bi la doon dem wala ci aaw
Ci ñaareel bi. Yow, ñaareel bi moo féroce, nekk bandi cerveau. Te ñaareel bi kaa bu garaaw la def, mooy nit ñu yaru ñooñu ba nga defe ne ñii xamuñu dara. Ndekete yow Fall, bu ñu duggee ci néeg bi toj toj.
Daal Góoru Borom ñaari jabar yi man jaaxal na ma.
toj. Ah Fall, mbaa doo sàcc ay?
Non. Non.
Yow ñaari
Non, non, avant tout, yow waxal ci sa nit li.
Ah, yaa ne góoru
waxal ci sa kaa.
Léegi ñaareel bi tere tere mu të, ñaareel bi tere tere mu të, ñaareel bi kompaloog aawo bi. Léegi mu kompaloo weeg aawo bi nag, ñu jàpp ko. Biñ ko jàppee, coow li na kur. Waaye Fall, loolu rayu ma de.
Lu la rey?
Biñ ah waa ji woowee xarit bi pour ñu arranger problème bi.
Waaw.
Muy napp ñaareel bi naan ko: yaa nettali sama aawo li xew, buy dem ma lay fase. Ñaareel bi sonn ne ko: kon fase ma.
Waaw.
Rek sawaay xëcc kenn ci xaritam yi ci ginnaaw ne ko: wuyu ma, damay sóob de, sama ñaareel bi dimbali ma ci rek bu mu génn kër gi.
Eh eh.
Fexeel ba bu mu génn kër gi. Li ma naan ko ay dama lay fase yëpp, damay sóob rek. Damaa bëgg sama xolu aawo bi sedd. Mais bu mu dem de, sama jonge mii.
Waaw.
Bu mu dem. Fall, waa ji nii la def, waaju neex. Te waa ji li ma ci gën a jaaxal mooy waa ji ndekete bu ñuy ndékki rek, waa ji day toog ci fi ñuy ndékkee naan fii moo gën a neex fee. Fall Damel.
Waaw, comme football yi, kon joueur yi ni ñuy def.
Waaw kay.
Eh waaye ndaw
Ay ca Fall Damel, ubbil téléphone bi nag, gars yi daal di def seen réaction ci loolu.
Maanaam waa ji moom des fois nag gars yi dañoo doy waar de. Des fois nga toog ci penc mi. Xam nga réunion bu amee, boo yoree ñaari jabar, réunion am. Doo mën a wax kii laa faral wala kaa.
Kee nga faral.
Doo mën a wax kii wala kaa. Yow da ngay jéem a tracé rek, jaarale mbir mi ci yoon.
Ci yoon.
Waaw.
Léegi xam naa waa ji ndeysaan ñaareel bi daa am fu mu ko téye foo xam ni xëy na awa ba du ko fa téye.
Du ko fa téye.
Waaw, ay.
Moom loolu la wax xarit bi sax, nee na moom sëy na 10 ans de mariage, musul xam ne yéet xeetu feem yu neex yi am na ci sëy.
Yéen nag yéen a ko def de. Yéen jigéen ñi yéen a ko def.
Nuñ ko defee?
Da ngeen di ñëw ci jëkkëri jàmbur, indil ko lum xamutoon.
Ah, mais ki Ki jiitu moom it mënul woon a def ay feem.
yóbbu xel mi.
Xam nga ne loolu mooy way de, jiitu ci pax, jiitu ci pax sa génne mën la ci biti, noonu lañ koy waxee.
Waaw.
Waaw.
Jiitu ci pax sa génn.
Sa génn des ci biti. Aawo bi loolu la def. Moo tax ndeysaan nee naa ko il n'est jamais trop tard pour bien faire. Demal rek nga wuti say astuce yu baax, nga commencé waat. Defaraat ba mu baax, sinon gars yi dañ la fiy bàyyi de, gars yi lu neex rek la ñuy wër.
Moom daal.
Mais ñaareel bi daal bandi cerveau la Fall Damel. Ay ca gars yi mi ngi noonu, wax nañ leen fi kaawu agression Jakarta maan yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi. Quartier Cité Lamine, jàpp nañ leen nag, bien vrai, mais def leen attention parce que nag doy na waar torop torop. Ba tey ngeen ñëwa ci li nga xamante ne moo di góor buy sàcc ay cey Yàlla.
Waaw.
Sénégal neex na.
Dama ci wax quoi.
Waxal ay ci ñëwal.
Sama mbokk góor yi.
Waxal.
Na góore. Non, yenn yi góor moomu ko.
Ah.
Yor nga jabar. Muy sa aawo. Nga dimbali Yàlla, dimbali la say xéewal yokk, wala Yàlla dimbali la dajale laa koo xamante ni yow sa saytaane la, mënoo koo ñàkk bañ a takk. Parce que ñaar yi la nit di takke nit. Soit da ngay ñaar yi la nit di takke ñaareel. Sa xéewal day yokk. Nga bëgg a yokk kii bi, nuñ koy waxee, xeetu yonante bi. Daal ni ah, man nag yoon na nag kon ma am keneen.
Am keneen.
Ndax say xéewal yokk na, war nga koo def. Wala soit nga dajeeg koo xamante ni ab xale bu jigéen la. Nga bëgg ko, mu bëgg la. Muy sa seytaane te munoo mooy.
Munoo mooy.
Ah, nga def farata ak fulla ak fayda, takk ko.
Mu jeex.
Mu jeex. Ñaar yi la ñuy takkee. Léegi nag yow ñaar yooyu, benn ci ñaar yooyu dal na la. Le rët leneen li des mooy ngoro. Ak sëy du benn.
Du benn, c'est ça.
Góor ñi li leen différence, li leen di kii, li leen di sonal saa su nekk mooy dañuy jaawale ñaar yi. Dañuy gérer ak yow. Di la wax ah waaye fee musuma faa dund jàmm. Ah yow de li may dund ci yow. Non booy yow bu yéex naa laa xam. Waaye foo nekkoon su ma la amoon du ma takk kii. Yooyu lañ lay.
Yooyu la ñuy maye.
Yooyu lañ lay may. Di la ko xëpp, di la ko xëpp, di la ko xëpp ba yow ku jigéen ki nga am benn confiance bi ba jàpp ni yow boo demee ci kër ga moom yaay bum di bum.
Di buur di bum mi, c'est vrai.
Yaa ngi dégg? Léegi nag jigéen ñu bari nag léegi li ñuy naxe famille bi mooy dañuy ñëw yaru. Koo ci woo.
Non, mais kii moom dafa yaru naturellement Fall.
Waaw, mais yaru yi bokkuñ. Jigéen mën naa yaru ci nit ñi.